Njariñ TV, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, démb ñu ngi woon ak yéen Banjul fële, ànd ak docteur Dieynaba ci Minister of Health, mu nekk mouvement boo xam ne di jàppale ñi nga xam Yàlla dogal ñu am problème mu xel ak fànn bu mu mënta nekk rek. Ñoom docteur Dieynaba ak mouvement am taxaw nañ pour jàppale leen. Soo di leen wax yéen tey, yéen ñi topp Njariñ TV, ñu ngi ak yéen fii tamit Coastal Road fii nii war a ànd ak docteur.
Asalaamualeykum waa askan bi, man maay docteur Dieynaba Jallow, maa ngi liggéey ko hôpital yi Tanka Tanka, maanaam ñoo xam ne seen bopp ibbeeku na, foofu lañ dee liggéey. So démba nag dañ commencé World Mental Health Day 2025 commemoration bi buñ defee Banjul si arch bi. Léegi tey dañ ñëw fii Coastal Layout si roundabout bi pour ñu jàppale ñoo xam ne ñu ngi si mbedda bi di dox, amatuñ famille, ñu ngi dëkka si mbedda bi daal di lekka lekki mbedda beeg yooyu. So tey fas yéene nañ pour sanga leen ba mu set, toppatoo leen, jox leen lekka, ba pare yóbbu leen ba si hôpital yi Tanka Tanka, mooy hôpital yi ñoo xam ne seen boppa ubbeeku na, man fi maa liggéey, pour ñu toppatoo leen. So tey nag task force bi mu ngi liggéey ak HEMDA, parce que HEMDA ñoom ñooy Help the Mentally Disabled Association. Ñoom lii mooy seen liggéey te yàgg nañ di si taxaw. Taxaw nañ tànka yu baax a baax a baax yi nga xam ne képp ku gis seen liggéeyukaay ak lu ñoo def, fu mu jaar nga am yërmande boobu pour yow tam nga bokk si ñoom, nga mun leen a jàppale. So moo tax tey nag ñu partner, parce que ñoom bokk nañ si task force bi. So ñu partner ak ñoom, su ko defee ñu mun a dimbale dof yoo xam ne ñoo nekk si mbedd bi tey.
So lii yàgg ngeen ko def wala bi mu nekk seen first time ngeen opération wala?
Waaw, so léegi si task force bi mu HEMDA, ñoom lii mooy seen liggéey, ñoom yàgg nañ di ko def i ati at si gannaaw, ñoom yàgg nañ fi. So parce que bii mooy the first time Gambia ñuy commemorate World Mental Health Day, moo tax tey ñu dajle ko pour ñoo xam ne si biti daal lañ nekk, foofu la ñoo fanaan. So bés bi tey ñoom ñoo ko moomee.
Ok, léegi lay wax Gambien yi leen seetaan pour ñu mun leen jàppale si liggéey bi mu yomb si yéen?
Waaw, so Gambien yi seetaan mooy parce que patients yi suñ leen jëlee ñu yóbbu leen si hôpital bi, duñ dee mun a xam seen mbokk yi. Te xam nga dafa important trop pour ñu xam seen famille bi, xam fuñ jógee, xam seen mbokk yi, su ko defee ñu mun leen a ñëw seet, ñu leen di toppatoo foofu tam ak garab yu ñu leen di jox. So lu ñoo wax askan bi mooy képp koo xam ne identify nga nit boo xam ne xam nga fu mu jógee wala xam nga kan la, même mun ngaa contact number Maymuna rek, ñoom dinañ contact hôpital bi, su ko defee gars yi mun di ñëw. So foog naa ne ñun ñëpp suñ boolee loxo ñu liggéey together, foog naa ne yëfi mental health moom dinañ ko mun a, waaw, dina wàññeeku torop daal. Waaw, dina wàññeeku.
Mun nga ñëw si nombre bi wala nombre bi dañ ko jël si suuf bi def?
Waaw, number bi mun nañ koo jël si suuf après. Waaw, jërëjëf.
My name is Dr. Mrs. Deborah Onishile. I'm a mental health psychiatrist nurse, and then we're here for the HEMDA program that's helping the mentally disabled. And then it's in collaboration with the October 10, you know, Mental Health Awareness Week, which is ongoing worldwide. And then let me start by saying what exactly is mental health. Contrary to the opinion of people when they hear the word mental health. Mental health, you know, is the ability for an individual to be able to, you know, contribute to help himself with the daily activity. You know, so now this HEMDA program is looking out for individuals that cannot contribute to the society, that cannot help themselves carry out the daily activity that they are supposed to. And so this organization is out here not just to create awareness alone, but looking around to help people that are mentally disabled to see how we can, you know, create a balance between the mental health and the mental illness. However, the contrary, in the opinion of the public and the stigmatization around mental disorder, we want to, you know, demystify it and discourage it. And so we are out here to let you know that mental illness is not contagious. It's not something that cannot happen to any other person. Remember that there's just a thin line between mental illness and mental health. And then everyone has their own off days. And so let's not look down on these people. Let's look around for them. Let's help them, assist them, support them, you know, with love, encourage them, and you realize that they get back on their feet. Most people on the streets are not out, they are not totally down when you really give them the love that they deserve. Some people are neglected. Some people are down because they are neglected, because they are ignored by the community. And so we're out here creating awareness so that everyone should know that anyone that's mentally ill should be loved, should be encouraged, should be embraced, and that will make all of us come as one. So remember, Mental health is important. The mentally disabled should not be ignored. Thank you. Face with these mentally ill people is the fact that, to start with, they don't come at the right time. They don't come early enough. Because most often, when people have the early onset of mental illness, at that early stage, when it is combated early, you know, when it is attacked, you know, it helps and it's better because you'll be able to, you know, attack it, prevent it before it deteriorates totally to that stage where it will lead to rehabilitation. However, so one of the things, the first thing, the major challenge that we face is stigmatization around people. And so that stigmatization around, I mean, it helps to, is one that discourages people from coming to seek for help. So when people even come for the minor ones, they are already, you know, being pinpointed that they are not doing well, they are mental, don't you know this person is sick? And so that stigmatization is a major issue. However, when they now find their feet to get themselves down to where we are, usually they don't want to continue with their illness because they don't want to be tagged with it. They don't want to be tagged that they are using a particular, I mean, medicine that is for the mentally ill. And so with this, they get to, you know, relapse at every point in time. And so I just want to encourage you know, the public, the community. Let's not just look down on people. Let's not speak down on them. Let's encourage them because it can be anybody. Remember I said earlier, there's just a thin line between mental health and mental illness. Thank you.
Thank you very much.